Aoudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, kippaangu Fasalu Ahla Zikri, seen mbokk la Serigne Fallou. Maa ngi leen nuyu di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Abdou Samad Mbacké mu Serigne Chouaïbou, di ko ñaanal suñu borom guddalaw fanam te may ko ak wér, moom mottali moo lim ay naanam. Naka noonu di nuyu Serigne Mourtala ak Serigne Khadim ak mboolem koo xam ne mi ngi dégg kàddu gi. Boo defee kon tey ñu ñëwaat ci bind biñ baaxoo ànd ak yéen, muy di fàttalante téere bi ñu tuddee al Muwatta, te ki ko taalif daal Imam Malik mi nga xamee ne ci ngiram ci lañuy sukkandiku. Kon bu ko defee tey ñu nga tàmbalee ci xadisu, ñu fàttali ne ñu ngi woon ci kitaabu sola, ñu nekkoon ci noddu ak la caaju. Ñu war a tàmbalee ci wa xaddasani an Malik an il Ala ibni Abdurahman ibni Yaqub an abihi wa Ishaq ibni Abdillah annahuma axbarahu annahuma samiha Aba Hurayra yaqulu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida suwiba bisalaati fala ta'tuha wa antum tasxawna wa'tuha wa alaykum as-sakina, fama adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu. Xaddasani, ki koy wax mooy Ubaydullahi, mu jëlee ci Yaxya ibnu Yaxya al-Laysi, mu jëlee ci Imam Malik, mu jëlee ci al-Ala ibni Abdurahman ibni Yaqub, mu jëlee ci baayam di Abdurahman ibni Yaqub ak Ishaq ibni Abdullah. Maanaam Ala xadis bi dafa ko nekk jëlee ko ci ñaari nit, da ko jëlee ci baayam Abdurahman, naka noonu jëlee ko ci Ishaq ibni Abdullah. Bu fekkee Alaaw mi ak baayam Abdurahman, ku ci nekk ñoom ñaar ñëpp ay taabi'i lañ. Ishaq moom it taabi'i la, moom romboon nañ ko, doomi Abdullahi la, Abdullahi mi di doomi Abu Talha mi nga xamee ne moo yoroon Ummu Sulaym mi nga xam ne mooy wayjuru Anas Ibnu Malik. Annahuma axbarahu annahuma samiha Aba Hurayra yaqulu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida suwiba bisalaati fala ta'tuha wa antum tas'awna. Ñeen ñoom ñaar dañ koy xibaar ne ko dégg nañ Abu Hurayra muy wax ne yéen salama nee na bu ñu taxawalee julli gi, ida suwiba bi maana ida uxiima, mbaatub li xam loolu lay firi fii nii. Maanaam bu fekkee dañoo taxawal ak julli, maanaam nga dégg ñuy li xam, bu leen dikkal julli gi te fekk yéen da ngeen di daw, fala ta'tuha wa antum tas'awna. Maanaam boo déggee ñuy li xam nga dem ci julli dégg ñuy li xam, loolu bu mu tax ngay gaawal sa dox ba àgg ci daw. Baatub tas'awna bi maana maanaam dox dox bu gaaw a gaaw, loolu la jubloo tere. Wa'tuha wa alaykum as-sakina, maanaam na ngeen dikkal julli ga ànd akuk dal. Fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu. Kon jàppal ne ida suwiba li muy firi fii mooy li xam. Li ko waral mooy dafa ñëwaat ci yeneen turuq yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra ak yeneen anam yoo xam ne day tudd baatu li xam gi. Bokk na ci yi nga xam ne mi ngi ci Saxiixaani, ñu jëlee Abu Hurayra mu wax ne ida sami'tumul iqaamata, ida sami'tumul iqaama, mu leer nañ ñi. Kon ida suwiba li muy firi mooy bu fekkee dañoo taxawal julli ga. Baatu suwiba nag moom dafa bàyyi ko ci saaba, saaba gi firi dellu na. Day mel ne ki nga xam day li xam day delluwaat jëm ci lu nuroog nodd gam nekk woon, ndax dafa njëkkoon noddu ma yëkkati baatu Yàlla bi, buy li xamaan day mel ne day delluwaat ci lu xaw nuru loolu. Nga xam ne kon baat bi kon foofu la bàyyi ko. Kon bu fekkee da ngaa dégg ñuy li xam, bul dikkal julli ga te fekk booba da ngay daw, waaye da nga ko dikkal ànd ko dal. Wa aleykum sakina. Am na ci riwaaye boo xam ne mi ngi ci Saxiixaani, jële ko ci Abu Qatada, mu wax ne ida ataytumu salaata, maanaam même xadis bi, waaye dafa ñëwee bi siixa ida ataytumu salaata, bu fekkee da ngeen a dikkal ak julli. Te boo xool riwaaya bi nam dikkee te bii tamit Saxiixaan, ñaar yëpp wér na. Ñim ñëwee mooy ida uximati salaatu aw ida sami'tumul iqaamata. Maanaam day mel ne bee dafa wax ne bu fekkee da ngaa dikkal ak julli, maanaam tënku ko ci nga dégg li xam nga. Bu fekkee xadis bi nag moom daf koo tënk ci nga dégg li xam ba. Am na ci waroo xam yi jàpp ne maanaam fi mu waxee ne bu fekkee da ngaa dégg li xam nga, loolu day dugg ci min baabi mafhumal muwaafaqa, ndax bu fekkee ki nga xam ne ma ngay dégg li xam nga kooku lañ teree muy gaaw, kon dañoo jëlale ki nga xam ne moom aslan ba muy dem fekk na sax li xamagul. Kon bu fekkee kële sax tere nañ ko muy gaaw, te kee moo xëy na amaana ma nga ragal ne dara mën na ko faat ci julli ga, kon rawante na ki nga xam ne kon maanaam déggul li xam nga xam ne kon day mel ne ko ñaari xadis yi dàqante wuñ, mooy bi wax ne ida ataytumu salaata ak bi nga xam ne da koo tënk ci li xam. Mais am na ñu jàpp ne ñaar yooyu am na benn farq, maanaam ñoom dañuy jéem a lëngal benn riwaay bi ci ko benn riwaay bi. Ñoom dañuy wax ne bi nga xamee ne maanaam mooy moo ko tënk ci li xam boobu mooy li gën a wér, ndax ki nga xam dafa dégg li xam li tax ñu tere ko muy gaaw mooy Bu Yàlla dogalee muy gaaw di daw di dem, maa bu àgg ci julli ga day bu àgg ci julli ga xam ñi nga julli moom bu àggee day fekk muy xexet di xexet xexet googu nag moom day tax bu kàbbaree di du mën a jàng njàng bu baax. Wuutee nag ki nga xamee ne masalan moom xëy na ba muy dem ci julli ga boo fekk ne li xamaguñ, kooku même bu dawee bu àggee dana mën a noppal ab diir ñu doog a taxawal julli gi. Waaye day mel ne wax jooju yëpp daxif la, ndax lu mel ne ñaari waay yëpp riwaaya yu wér la te yëpp mi ngi ci as-saxiixaani, mooy iza ataytumu salaata ak beneen bi da koo dëng ci li xam. Kon lu mel ne xew ñaari dañ koy sib, maanaam jëmmi nit ki ba demee ci julli rek moo xam ña ngay li xam wala li xamagul, dañuy sib ci moom muy daw ngir dem ci julli ga, waaye dafa war a dox ànd ak wagel, muy li mu wax ne wa aleykum as-sakina. Am na ci waaye yoo xam daf caa dolliwaat baatu waxaar muy wegu. Wa aleykum as-sakina wal waxaar, maanaam nga ànd akuk dal ànd akuk wegu. An-Nawawi nee na diggante as-sakina wal waxaar am na farq bu dox seen diggante. Bu fekkee as-sakina maanaam mooy ci mouvement yi lay doon, maanaam booy dox da nga ànd akuk dal ci sa doxee, nga xam ne masalan nekkoo di daw wala yu mel noonu. Bu fekkee ne waxaar nag moom ci melaw wi la, maanaam booy dox na nga damm sa gis daal di bañ a gestu ko yu mel noonu. Kon mooy nga boole ñaar yooyu yëpp, loolu la xadis bii di santaane. Léegi nag teewul am na ci salafu saalih ñoo xam ne dañoo xaw wuute ci li nga xam ne moom la mafhum bi xadis bi di joxe, mooy ne nit ki buy dem ci julli dañuy sib muy daw, donte dafa ragal ne waxtu mën na, donte dafa ragal ne maanaam julli ga dara mën na ko jaafaat, la gën rek mooy mu dox baag te julli ga. Loolu nag mooy li wér, ndax xadis bi daf cee leer nañ, waaye teewul salafu saalih am na ci ñoo xam ne wuute woon nañ ci lu mel nii. Bokk na ci Abdullah Ibnu Omar, Imaam Malik netti leen jëlee ci Naafi, mu jëlee ci Abdullah Ibnu Omar moo xam ne bu masaana dégg ak julli moom day gaaw, maanaam day gaaw bu mel ne kuy daw ngir dem ci julli ga. Dafa wax ne am na bis mu nekk ca Al-Baqi, ñu daal di li xaamal julli ga foofee ci jàkka ja, jàkkay Madina, mu daal di gaawal dox bi ba dem. Naka noonu nettali nañ ko ci ku mel ne Abdullah Ibn Umar ak Abdullah ibn Mas'ud, donte wax nañ ne maanaam riwaaya yi nga xam ne dañu ji wax ci ñoom loolu nekkul riwaaya yu wér. Am na ñeneen ci as-salafu saalih ñoo xam ne lu mel noonu daanañ ko def, maanaam buñ masaana dégg ak noddu wala ak li xam boog laa bëgg wax, dañ naan gaawal seenu dox ngir dem ca jumaa ja. Waaye li nga xam ne moo wér mooy loolu lu ñu ciblé doon ngir sukkandiku ci ahadis xam ne moo ci ñëw. Moo tax ku mel ne Al-Qurtubi naka Nawawi, Ibn Abdul Barr wax na ko, mooy ne liñ nettali jële ko ci salaf loolu bu mu tax nga bàyyi li nga xam ne moom moo wér ci ahadis yi, ndax hadis yi mooy li nga xam ne mooy xujja, jëfi keneen bu wuteeg moom dañ ko koy bàyyee. Kon li wér mooy ku mën a doon saa boo demee ci jëm ci julli, moo xam da ngaa ragal waxtu wa julli ga raw la wala boog ragaloo ko, ñoo ci yam. La gën mooy nga ànd ko dal dox nànk ba àgg ci julli ga. Léegi nag mu tekki ne fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu, maanaam bu fekkee li mu leen digal def ngeen ko, muy ànd ak dal ànd ak wegel ba àgg ci julli ga, léegi lu ngeen dab ci lu ngeen fekk ci julli ga ngeen julli ko, lu leen raw ngeen daat koy mottali. Léegi li wax ne fa ma adraktum fa sallu, ma lu ngeen dab ngeen daat koy julli, ci la war a xam-xam yi déggee kon nga loolu mooy mazhabu jumhur, ci ne kon nit ki lépp lu mu fekkee ci julli ga moo xam dafa néew wala bëri am na julli mbooloo. Doon max na nga ñëw fekk imaam ca taaya bu mujj, kooku am nga julli mbooloo. Loolu nag jàppale mooy xalaatu jumhur ngir sukkandiku ci xadis bi, ndax moom maanaam nekkul di teqante lan dab ndax bëri na wala bëriwul. Bu fekkee ne mazhabu Imaam Maalik moom li nga xam ne moom moo ci siiw mooy ñoom dañuy wax ne julli mbooloo ko koy am mooy koo xam ne am na ab rakka ca julli ga, ngir sukkandiku xadis bi nga xam ne romboon nañ ko, man adraka rak'atan min as-salaati faqad adraka as-salaata, xadis boobu ñoom ci lay sukkandiku. Waaye fekk jumhur dañuy jàpp ne maanaam dañuy teqal diggante ñaari xadis bi, fekk xadis bi li muy wax mooy ci waxtu yi, maanaam ki nga xam dafa dab ak julli, dafa dab ab rakka ci waxtu wi, kooku dab na waxtu woowu noonu. Waaye fekkee comme jëmmi julli moom muy julli mbooloo, maa ngëneel li ki nga xam dafa dab lu yées ab rakka day am ngëneelu julli mbooloo. Waaye maanaam comme attey julli wala yu mel noonu moom faaw da ngay dab ab rakka, comme niñ ko rombee woon ca xadis boobu bañ ca tollee. Léegi li mu ci rek ne wa maa faatakum fa atimmu, maanaam li nga xam ne moo leen faat na ngeen mottali ko. Riwaayaat yi nga xam ne moom moo ñëw ci xadis bi dafa wuute ci lafzu boobu noonu. Lafzu bi ni mu ñëwee ni mooy wa maa faatakum fa atimmu, moo li ëpp ci riwaayaat noonu la ñëwee, maanaam mooy li leen faat ngeen mottali ko. Am na ci riwaayaat yoo xam dafa ñëwee wa maa faatakum faqdu, wa maa faatakum faqdu, lu leen faat ngeen daat koy fay. Léegi ñaari riwaaya yooyu tax na war a xam ne wuute ci nit ki bu fekkee dafa ànd ak imaam daat koy raw, bu jigee di fay naka lay fay julli ga. Loolu li ko waral mooy xadis bi ñaari lafz yi ci ñëw, ndax bu fekkee lafzu fa atimmu kon ba day mel ne nit ki li ma ànd ak imaam loolu mooy njëlbeen ak julleem, maanaam li ma ànd ak imaam loolu mooy njëlbeen ak julleem, nga xam ne kon bu jigee di fay day ñëw di mottali, loolu la ñu tuddee al binaaw, maanaam da nga ñëw daal di continuer sa julli. Bu fekkee nag riwaay bi yoo xam ne faqdu day mel ni ma ànd ak imaam mooy mujjug julleem, xam ne man léegi bu jigee di fay day fay la nga xam ne maanaam moom la imaam njëkkoon a julli.
Loolu nag lu ci nekk war a wax nañ ko. Boo ñëwee ci mazhab Imam Malik day mel ne maanaam ñetti wax am na ci, maanaam ñetti riwaaye moom mooy am ci biir mazhab bi. Am na ñu nettali te loolu mooy riwaaye bi nga xam ne moom moo gën a siiw, mooy ne moom dafa jamhu ñaar riwaayaat yi, mooy fa atimu ak faqdu, mooy riwaaye bi gën a siiw. Mooy ne bu fekkee riwaaye fa atimu nga mottali julli, maanaam binaaw, maanaam da ngay binaaw ci jëf yi, maanaam jëf yi, maanaam fa war a toog toog, loolu moom binaaw ngay def. Bu fekkee nag lu jëm ci wax yi muy njàng mi, boobaa moom riwaaye faqdu ngay def, maanaam moom da ngay fay. Bu fekkee ne ku mel ne Imaamu Shafii nga xam ne masala moom borom mazhab la ak ñu bëree bëri ci borom xam-xam yi, ñoom ñi ngi jàpp ci riwaaye fa atimmu ngir lëngalee ko ci ne benn mooy li gën a bëri, maanaam riwaayaat yu bëree bëri fa atimmu moom moo ci ñëw. Loolu moo tax kon loolu mooy li gën a wér. Ñaare ba ñoom dañuy wax ne riwaaye faqdu it maanaam dàqonteeg moom, donte baatub xadaaw lañ ci xamoon mooy fay gi nga xamoon nga xam ci istilaa, waaye baatub xadaaw léeg-léeg dana ñëw du firi ak fay ci luxa, léeg-léeg mu firi bu ñëw di firi ak joox lu masalan fay saa xudiyati salaat ak yu mel noonu. Léegi nag maanaam bu fekkee dafa am ñaari riwaaya yoo xam dafa wuute te lafzu bi mu jamtalu loo xam ne mënees na koo dëppale ak beneen riwaayaat ba, kon ba li gën moo ñu jàppaleen muy nekk amee benn maanaa ci def ko mu nekk ñaari riwaayaat yoo xam ne dañuy wute. Loolu moo tax kon ñu ne kon fa ati moom mooy la gën a wér. Nga xam ne kon ci kaw noonu li ngay def mooy da ngay mottali, maanaam bu imaam bu sëlmalee jàppal na nga ànd ak moom moo nekk sa njëlbeen julli, bu sëlmalee nga daal di jug daal di mottali julli googu noonu. Bu fekkee nag waa Kuufa mooy Abu Hanifa ñoom naka noonu mooy mazhabu Hanaabila yi wala boog mooy la ci gën a wér ci ñoom, ndax riwaaya yëpp ma nga fa, mooy ne ñoom ñi ngi jàpp ci riwaaya bi wax faqdu, mooy da ngay fay. Kon li nga ànd ak moom jàpp ne mooy sa mujjug julli, boo jigee da ngay fay li nga xam ne moom la rawe woon. Léegi nag ñu jox la ci benn misaal moo xamee ne ñetti masaahib yëpp dana ci leere, muy mazhabu Imaam Maalik mi nga xam day boole ñaari riwaayaat yi, maanaam boole binaaw ak xadaaw, ak mazhabu Shaafi mi nga xam ne dañuy def ñoom binaaw rek, ak mazhabu Xanaabila ak Xanafi ñi nga xam ne ñoom ñooy def xadaaw. Loolu mi ngi feeñee ci julli timis. Nit ki bu fekkee masalan dafa ñëw fekk imaam rawee ko benn rakka ci julli timis, bu jigéen naka la koy fayee, maanaam ñaar rakka yi ko imaam rawee naka la koy fayee. Bu fekkee mazhabu Shaafi nga xam ne ñooy wax binaaw te lu yëpp ci war a xam-xam yi loolu la ñuy wax, ñoom boo jugee day comme si que day mel ne da nga doon julli am benn rakka rek. Waaw, da nga doon julli am benn rakka, xam ne masalan boo jugee da ngay jàng Faatiha ak saar daal koy biral, daal toog taaye, daal jugaat jàngaat Faatiha kepp, daal di toog, daal di taaye, daal di sëlmal. Nga xam ne kon noonu nga koy fayee kon, ndax ñoom binaaw ngay def, maanaam da nga jug daal di continuer sa julli ci gàttal. Bu fekkee nag waa Kuufa wala boog ñu Abu Hanifa ñoom ñu wax ne da ngay fay, boo jugee yaa ngay fay, maanaam benn bi nga ànd ak imaam ni da nga koy jàppee muy sa mujjug julli, muy ñetteel, muy sa ñetteel. Kon boo jugee yaa ngi fay ñaar rakka yu njëkkee. Moo tax boo jugee yaa ngi Faatiha ak saar daal koy biral, foofu doo toog, ndax mooy rakka bu njëkk ba, da ngay daal di jugaat kon jàngaat Faatiha ak saar daal koy biralaat, daal toog taay, daal sëlmal. Bu fekkee ne ku mel ni Imaam Malik wala boog li siiw ci mazhab bi, doon ñetti wax yëpp mi ngi ci, li siiw ci mazhab mooy da ngay boole binaaw ak xadaaw. Boo jógee xadaaw gi moo maanaam mooy njàng ma loolu ngay fay, fu mu jàngoon loolu ngay jàng. Binaaw gi nag moom fu mu maanaam mooy da ngay mel ne kenn kuy julli rek. Kon boo jógee da ngay jàng Faatiha ak saar daal koy biral, ndax mooy rakka bu njëkk ba, nga daal di toog taaye ngir ne mooy sam ñaareel, daal di jugaataat jàngaat Faatiha ak saar daal koy biralaat, daal di toog taaye, daal di sëlmal. Kon boo xoolee misaal moomu ñetti misaal yëpp leer na ci. Waaye nag nga bàyyi xel fii benn seese boo xam ne boo ko bàyyi xel amaana mën nga cee jum. Mais masalan boo toppee ku mel ne Imaam Shaafi ak jumhur, ñoom ñu wax ne maanaam binaaw moom ngay def muy ngir jàpp ci lafzu fa atimmu. Ñoom dañoo xam ne bu fekkee day mel ne bu fekkee lu mel ne julli ñeent rakka, boobaa moom jàppal ne Faatiha ak saar moom ngay jàng. Masalan bu fekkee imaam da ngaa ñëw ci julli tisbaar mu rawale ñaar rakka, xam nga lii nga ànd ak moom nii mooy nekk sa njëlbéenu julli, comme ñoom ni ñu koy waxee. Waaye ne teewul mu ne bu imaam sëlmale boo jógee ñaar rakka yi ngeen di Faatiha ak saar moom nga ciy jàng, Faatiha ak saar daat ko yelu. Te boo xoolee ñoom maanaam binaaw la loolu la ñuy def, Faatiha ak saar moom nga ciy jàng. Wuutee nag ku mel ne masala al Muzani ak Ishaq ibnu Rahawayhi ak ku mel ne al Daawud nga xam ne ñoom dañuy wax ne Faatiha képp nga ciy jàng. Kon imaam Shaafi donte day wax binaaw, waaye teewul day ànd ak mbooloo ma ñële ci ne moom boo jógee Faatiha ak saar moom nga ciy jàng. Kon moom day mel ne xaw naa dëppanteeg lu mel ne mazhab imaam Malik wala jumhur ci ne moom bu fekkee ci njàng moom d'accord naa ci ne yéen maanaam Faatiha ak saar moom nga jàng, mooy comme nam la rawee woon. Waaye fekkee ne jëmmi jokku julli gi nag mu fa war a toog toog moom boobaa binaaw moom ngay def. Nga xam ne kon day mel ne kon mazhabu Shaafi ak mazhabu imaam Malik daanaka bu fekkee julli ñeent rakka yu mel noonu daanaka xaw nañu dëppoo. Loolu nag day mel ne ñu bëri bëri ci war a xam loolu la ñuy wax, ndax masalan benn nga wax xadaaw wala ba nga wax binaaw, te gaa ñi wax binaaw moom dañuy wax ne Faatiha ak saar moom nga jàng.
Loolu moom day mel ñoom dañuy naqd seen aslu ba nga xam ci lañ jàppare, ndax ñoom ñoo waxee ne binaaw moom ngay def. Binaaw mooy lan? Mooy da ngay jug mel ne kuy julli, yow kuy julli ku doon julli ba àgg foofu noonu ba noppi ñi ñëwaat ne Faatiha ko saar moom ngay jàng, te nee na li ngeen di li mooy nekk sama jug julli. Loolu kon day mel dañoo naqd seen aslu boobu noonu. Ànd loolu moom la loolu la mborom wax. Waxantaa ku mel ne Ibnu Xudaama mi ngi wax ci al-Muxni ne al-mazaahib al-arba'a dëppoo nañ ci wax jooju noonu, mooy ne boo jigee Faatiha ko saar moom ngay jàng, moo xam ñu wax xadaw, moo xam ñu wax binaaw. Am ñoo xam ne dañu koy jéem a layal ci ne bu fekkee masalan Faatiha doo nga ci jàng, te yow ba nga ñëwee ànd ak imaam ñaar rakka yu mujjee Faatiha képp nga jàngoon, kon day mel ne ko julli gépp Faatiha képp nga ciy jàng. Ñu ne ah waay, waaye teewul moom maadaama yéen da nga ko binaa ci benn aslu boo xam ne mooy ne boo julli li ngay julli mooy sa mujjug julli, kon ba Faatiha képp nga ci war a jàng. Loolu mooy li nga xam ne moom moo xiyaasu, te loolu moo dëppoon ci aslu bi nga xam ci ngeen déparé. Xëy na mënees na koo jégal ci ne maam moom dañ ko digal mu topp imaam, moo taxoon saar waxee ne dem gin dem loolu moo ko waral. Ñi nga xam masalan bu ànd ak bu nekkee ci ginnaaw imaam day toog foo xam ne warul woon toog, masalan benn rakka wala li mel noonu, waaye ànd gi ànd ak imaam moo tax kon mu tënku ko. Kon ci dëgg-dëgg li nga xam ne moom moo amoon xiyaas wala boobu moo yoroon maanaam mooy ne boo jigee Faatiha képp nga war a jàng. Loolu nag jàppal ne ay benn benn wax nañ ko ci war a xam, donte nag bëriwuñ. Loolu mooy lu mel ne mooy xalaatu al-Muzani, mooy xalaatu Daawud, mooy xalaatu Ishaq Ibnu Rahawayhi. Ñu ñett laa xam ci ñu ko wax ci war a xam yi nga xam ne ñoom dañoo topp seen cosaan, nga xam ne maanaam nekkul amuñu benn tanaaxut la ñu waxoon ak cosaan li nga xam ne ci lañ déparé. Ay fekkee mbooloo mi nag moom dañoo mën dañoo firi cosaan li nga xam ne ci lañ déparé woon. Loolu fi ne ñi nga xam ne ñooy wax ne ñoo jàpp ci riwaaye faqdu, bokk na ci li ñuy dëggalee seen wax ji mooy jumhur fekk si gi ñu leen fekk si, maanaam ñee fekk si gi ñu leen fekk si ci ne da ngay jàng Faatiha ko saar. Ñu leen yéen maadaama d'accord ngeen ñun ci ne Faatiha ko saar moom ngay jàng, kon loolu kon dalil la ci ne kon li ngay indi ginnaaw bi imaam tamit loolu mooy la la imaam royee, maanaam da ngay fay kon ndax Faatiha ko saar moom nga jàng, moom la imaam jàngoon ca rakka njëkk ya. Bokk na ñoom li ñuy wax mooy dañaan fa atimmu it dàqandiwu ne faqdu, na fa atimmu bi maanaa fa akmilu, maa ngeen mottali julli ga. Ki nga xam day fay moom it day mottali julli ga, kon day mel ne ko ñaari waaye dàqante wuñ. Nga ne ko boo xoolee mbir la moo xam ne daanaka mënul lëngal benn wax ci kaw benn wax, ndax day mel ñaari wax yi seeni lay dafa yemonte. Ñi jàpp ci fa atimmu dañuy jàpp ne dàqante wu te faqdu ngir fidoo ko ne ma waxoon léegi, ñi jàpp ci faqdu it dañuy jàpp ne dàqante wu te fa atimmu. Nga ne kon daanaka maanaam doo mën a lëngal benn ci kaw benn. Wallahu taala a'lam. Mu teg ci ne fa inna ahadakum fi salaatin ma kaana ya'midu ila salaati. Wax jooju mi ngi ko delloo ci li mu waxoon ne bu fekkee da nga jug jëm ci julli na nga ànd ko dal. Loolu la layal, maanaam xel bi nga xam ne moo tax mu diglu ko mooy ne kenn ci yéen bu fekkee day dox jëm ci julli mi ngi ci biir ak julli, waaye kenn ci yéen bu fekkee dafa dëgmal ak julli kooku mi ngi ci julli. Léegi maanaam ne mi ngi ci julli nag moom dafa war a sàmmonte xàq julli gi. Kon loolu mooy xikma wala boog loolu mooy àll bi nga xamee ne moo tax ñu tere nit ki ba jëmee ci julli muy daw, ngir ne waxtu woowu ma nga ci julli. Li nga xam ne masalan ki toog ci jàkka ji di xaaru julli mi ngi ci julli comme ni ñu ko waxee woon ci asar yooyu noonu, naka noonu kii dox jëm ci julli kooku mi ngi ci julli, kon atteb julli moom lay amee, kon war naa sàmmonteeg xaqi julli gi. Moo tax Imaamu Nawawi di waxoon ne kon al waxaar ak sakina gi ma waxoon léegi ni mu ko firee woon, bu fekkee ak sakina maanaam mooy nga ànd ak dal, maanaam say cër dal. Bu fekkee waxaar nag moom masalan melaw dox gi bul nekk fu ne nga tàbbal sa gisal yu mel noonu, maanaam nga ànd ak worma comme si que yaa ngi ci biir julli. Naka noonu it comme bokk na ci li nga xam ne xam nga ko mooy nit ki bu dox jëm ci julli jéego bu mu jéego tiyaaba lay doon. Loolu yaakaar naa andi woon na ci ay xadis yu bëree bëri, xadis yu bëree bëri ñëw na ci jéego bu mu jéego rek tiyaaba lay doon. Nga xam ne masalan kon ku la gën a sori fu mu dëkk rek moo lay ëpp ay tiyaaba comme ni nga ko xamee woon. Léegi nag masalan ki nga xam day daw, day dem ci julli masalan di daw, kon ay jéegoom day gën a néew, wuute nag ki nga xam ne ma ngay dox nànk di dem moom xanaa ay jéegoom day gën a bëri. Kon yooyu yëpp kon lu leer la ci ne kon li gën mooy nit ki bu jëm ci julli mu ànd ak dal, dox nànk bàgg ca baar ko julli ga, lu mu fekkee mu rat koy julli, lu mu fekkul nag mu rat koy fay. Wallahu taala alam. Xadis bi tege moo xam ne wa xaddasani an Malik an Abdurahman ibni Abdillahi ibni Abdurahman ibni Abi Sa'sa'ata al Ansari thumma al Mazini an abihi annahu axbarahu anna Aba Sa'id al-Xudri qaala lahu. Xadis bi Imaam Malik mi ngi ko jëlee ci Abdurahman mi nga xam ne doomi Abdullahi la, Abdullahi moom di doomi Abdurahman, Abdurahman moom di doomi Abu Sa'sa'ata. Abdurahman mu njëkk mi nga xam ne ci la ko Imaam Malik nettale, moom jàppal ni fiqa la, ab taabi'i la, mi ngi faatu ci xilaafab al-Mansuur. Bu fekkee ne ki mu ko jëlee mooy baayam mooy Abdullahi, Abdurahman mu njëkk mi mi ngi ko jëlee ci baayam di Abdullahi, Abdullahi moom it fiqa la, ab taabi'i la moom itam. Jëlee nañ ci Ibnu Uyayna moo wax ne Ab jirim la woon ci peggu Abu Saïd al-Xudri mi nga xam ne ci moom lay bëgg a nettali xadis bi muy bëgg a nettali nii. Kon Abu Saïd al-Xudri nii moom dafa dencoon ki nga xam ne mooy yaayam, nga xam ne kon ab jirim la woon nekkoon ci ronam. Bu fekkee nag baayam di Abdurahman mi nga xam ne moom moo ko jur, moom Abdullahi, moom ab saxaabi la. Abdurahman moom nag baayam nag mooy Abu Sa'saata, moom nag ma nga faatoon ci jamonoy jaahiliya. Kon loolu mooy isnaadu xadis bi. Léegi kon jàpp na Abdurahman mi ngi ko jëlee ci baayam di Abdullahi, mu wax ne wax naa la Abu Saïd al-Xudri moom moo yoroon yaayam, kon ab jirimam la woon, ab jirim la woon bu nekkoon ci ronam bokk, kaana yatiiman fi hijri Abi Saïd. Kon Abu Saïd al-Xudri moom moo ko wax ne ko, moom moo wax masala Abdullahi ne le qaala lahu inni araaka tuhibbu al-ghanama wal baadiyata fa ida kunta fi ghanamika aw baadiyatika fa adhanta bis-salaati farfa sawtaka binnida fa innahu la yasmahu mada sawti almuaddini jinnun wala insun wala shay illa shahida lahu yawma alqiyama. Abdullahi ne Abu Saïd al-Xudri daf ko wax ne ko, Abu Saïd nag moom ab saxaabi la, yaakaar naa miin nañ ko, mi ngi tuddoon Saad Ibnu Malik, moom saxaabi la, baayam ab saxaabi la. Léegi nag moom da ko wax ne ko gis naa ne yow da ngaa bëgg ay gàtt ak ay àll beeg nekk ci àll bi di sàmm ak yu mel noonu. Ne ko bu fekkee da ngaa nekkati ci àll bi wala nga nekkati ci biir sa jur muy sa gàtt, waxtu ji lu jot ngay noddu, fa adanta bi salaati, booy noddu farfa sawtaka binnida, booy noddu na nga yëkkati sa kaddu, maanaam sa kaddu na nga ko yëkkati bu baax a baax a baax. Ndax lan? Fa innahu la yasmahu mada sawti al muaddini jinnun wala insun wala shay illa shahida lahu yawmal qiyaama. Ndax nee na kenn du dégg kàddu aji noddu, moo xam day jinne wala muy nit wala muy lu mën a doon shay, lu dul ne dana ko seere ëllëg yawmal qiyaama. Tekki na ko moo Abu Saïd, tekki na ko sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, qaala Abu Saïd sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam lii ma la wax nii de maa ngi ko déggee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag d'abord lii li ñu njëkk jàngee mooy sopp nañ ci ki nga xam ne maanaam dafa wéet ci àll bi moom dong, maanaam dafa nekk ci tukki mu nodd, donte kenn nit la, donte xam na ne bu noddee keneen di ñëw. Loolu jàpp ne mooy li wér ci mazhab Imam Malik, naka noonu mooy li wér ci mazhab Imam Shafi'i ngir sukkandiku ci hadis bii nii. Waaye am na ci war a xam ne jàpp ne maanaam ki nga xam ne dafa wéet moom dong, kooku maanaam dañuy sib ci moom muy nodd, ndax nodd ñoom dañuy jàpp ne nit ki day nodd ngir mbooloo mi ñëw, li sidaha il jamaaha, comme que moom dong la moom boobaa duñu sopp ci moom muy nodd. Am ñu wax ne am ñu tàkkante la bu fekkee ne yaakaar na ne bu noddee kenn mën naa ñëw, masalan xëy na mi ngi ci àll foo xam ne amaana bu noddee kenn mën na koo dégg wala mi ngi ko yaakaar, boobaa mën na noddu. Bu fekkee ne yaakaaru ko, xanaa xam ne bu noddee kenn di ñëw moom boobaa dañu koy sib. Waaye li wér mooy ne maanaam li gën mooy mu noddu ngir sukkandiku ci xadis bii nii. Loolu mooy fiq bi. Bu fekkee li wax ne kenn du dégg kàddu ay noonu lu da koy seere ëllëg ma xam, loolu day dugg ci lañ ñoon junj ci da dura si jàll, mooy ngëneel yi nga xam ne moo ñëw moo am ci noddu, ngëneel yi nga xam ne moom moo nekk ci noddu. Nga xam ne masalan kii noddu lépp loo xam ne day dégg kàddu lu mën a doon, moo xam day jinne wala muy nit wala lu mën a doon, daf koy seere ëllëg yawmal xiyaam. Bu fekkee nag jinne war a xam dañuy wax ne fii nag moom ñi mu jubloo wax maanaam mooy jinne yi nga xam ne dañoo tuub, jinne yi nga xam ne dañoo tuub. Waaye bu fekkee ne yeneen jinne yi nag moom waxuma la sax seere, waaye ñoom dañuy daw comme ni ñuy ñëwee ci xadis yi nga xam ne moom war a ñu wàcc kanam. Ndax seytaane bu fekkee dafa dégg noonu moom day daw, te seytaane bi ñu ko waxee daanaka mën ngaa jàpp ne mooy moo jinne yi nga xam tuubuñu rek, comme jinne yi nga xam ñoo tuub moom moo tax muy wax. Bu fekkee doomu aadama nag moom doomu aadama bu mën a doon rek, moo xam day jullit wala yéefar la ñu xam ñëpp dañ koy seereel. Donte xaadi yaa nee na am na ci wax dañoo wax ne maanaam jullit ñi rek moo tax ñuy wax, waaye wax jooju nee na daif la, dafa wuuteeg asaar yi nga xam ne moom moo ñëw. Kon bu fekkee nit moom nit ku mën a doon rek, bu fekkee lim ne wala shay, maanaam shay lan lañ jublu ci shay, ndax lañ jublu ci xayawaan rek wala boog jamaada daf ci dugg. Li nga xam ne moom la jumhur wax mooy ne maanaam jamaada daf ci duggale ci biir, ndax ñi nga xam ne dañ koy bëgg a tënk ci zahir bi rek, wala boog ñoom dañuy bëgg wax ne li nga xam ne maanaam mooy dégg ba mën a seetlu yi nga xam mooy lu mel ne xayawaan yi ñoom dañuy dégg. Waaye fekkee masal lu mel ne xeeti jamaadaat yi nga xam ne duñ dégg, ba ñoom mënuñoo seet ëllëg yi may xam. Waaye li nga xam ne moom moo wér mooy ne jamaadaat yeeg yépp ëllëg yi nga xam dañ koy seereel. Ngir lan? Dafa ñëwaat ci yeneen asar yoo xam ne wala yeneen turux yoo xam ne mooy gën a leeral lu mel noonu. Bokk na li nga xam ne moom la Ibnu Xusayma nettali bi lafz la yasmahu sawtahu shajarun wala madarun wala xajarun wala jinnun wala ins. Xam dafa tudd yooyu nga xam ne boo xoolee jamaa daal lañ mën ay garab yeeg yépp ne na, wala suuf seeg doj yeeg yépp dañ koy seet ëllëg yu may xam. Naka noonu Nasaa'i nettali na koy ci beneen lafz boo xam ne muy gën a leer, mooy wa yashhadu lahu kullu ratbin wa yabis. Loolu Nasaa'i nettali na ko ak Abu Dawud, am na ko lépp lu tooy wala lu wow rek da koy seet ëllëg yu may xam. Kon jamaa daal yépp daf ci dugg. Ku mel ne Ibn Arabi da ngay gis muy inkaar loolu ñi nga xamee ne xeeti xadis yi dañ koy bëgg a taawil ci ne nangam nangam lu jublu ñu mel noonu, ci ne maanaam suñu borom mën na waxalu kenn ku ne, bal jëmmi wax nii rek maanaam bu du woon coo war suñu borom kenn mënu ko.
Maanaam kon jëmmi wax ji nekkul nit ki mooy bëgg wax wax lu mel noonu, waaye ci kàttanu si borom ci lay waxee. Léegi si borom mi la may kàttanu ngay mën a wax muy dem, kooku bu ko neexee mën na ko def ci xaywaan, bu ko neexee mën na ko def ci nangam, bu ko neexee mën na ko ci leneen, lu mën a doon, lu mu bëgg wax la rek mën na ko wax loo. Te ñëw na ci Saxiix Muslim, yéen salaam wax ne Makka xam naa fa doj woo xam ne njëkk ñu may yónni daana ma nuyu di wax ne assalaamu alayka ya nabiyallah inni la arifu xajaran bi makkata kaan yusallimu alayya qabla an ubaxas. Xadis boobu mi ngi ci Saxiix Muslim ak xadis boobu mi ngi ci Saxiixaan yi. Waaju nga xam dafa waroon nag wa ne ko man bind ñu ma ngir lii, wax ak moom carrément ne ko bind ñu ma ngir lii. Loolu bi mu waxee yéen saxaaba yi xaw a jaaxle, ah nag wi wax nangam nangam. Yéen salaam wax ne man de gëm naa ko maag Abu Bakr ak Omar, nga xam ne maanaam foofu ngeen lu rëy rëy la fi seereel Seydina Omar ak Seydina Abu Bakrin. Ay mën a xew kon li nga xam ne mooy xayawaane ak xeeti jamaala di wax, loolu nekkul loo xam ne kimtaan la nag moom, waaye nag nekkul loo xam ne lu jomb la ci kàttanu suñu borom. Kon nit ki buy noddu lépp li di kàddu lu mu mën a doon rek boobaa maanaam day li nga xam dana ko seereel. Moo tax kon kii noddu dañuy bëgg mu nekk koo xam ku xumb kàddu lay doon, lu mu gën a xumb kàddu lay moo ci gën. Masalan boo xoolee sax dars bi jàlloon ci Abdullah ibn Zayd ba mu géntee génte ga, yéen salaam la mu ko waxoon mooy nettali ko Bilal, ndax Bilal moo la gën a xumb kàddu, anda minka sawtan, moo la gën a xumb kàddu. Ñu déggee ci ne kon kii noddu lu mu gën a xumb kàddu moo ci gën, nga xam ne mooy lu man ci yëkkati kàddu na ko def, donte nag bëgguñu maanaam mu koy takalluf goo xam day dem ba daanaka di xëxët du mën a wax, ma déet na wax rek comme ni mu mënee. Waaye nag moo tax kon bu Yàlla dogalee daal ñu wut koo xam ne moo gën a xumb kàddu, loolu mooy li ci gën. Léegi nag seeral gi ñu ko seeral ku ne xam loolu aw yiw la, te itam loolu daf koy yokk martaba ba la yomi xamee. Daal baaji mi wax ne ki nga xam ne am na ku ko seeral yi ma xam du yem koo xam ne moom daan noddu mais amul ku ko seeral, max na ko war daan noddu te kenn daw ko dégg, kooku du yem ak ki nga xam ne dañu koy seeral, ndax seeral gu nga seeral yi nga xam loolu day yokk ay maxaamam ay darajaam foofee ca bis booba di yom la xiyam. Léegi li Abu Saïd di wax ne maa ngi ko déggee ci Yonent bi sallama sami'tuhu min rasulillah sallama, loolu mooy li mu wax ne laa yasmahu mada sawtil muaddin, loolu wax ne dégg na ci yéen sallama. Waaye bu fekkee li mu wax ne li ko jiitu moom loolu moom waxi boppam la, loolu mooy li nga xam ne moom mu wér. Donte am na ci lu masalan lu bari bari ci fuqaha yi dañuy jàpp ne li mu wax ne inni araka tuhibbul xanama muy kon ne ba fii lépp loo xam da ko dégg yéen salama, xam ko day yéen salama daf ko maanaam Abu Saïd mii la doon waxal moom, fekk Abu Saïd moom Abdullahi mii la doon waxal moom, ci ne ko dama laa gis nga bëgg àll beeg nangam nangam, léegi boo nekk ci àll ba nag del noddu di yëkkati sa baat. Nañu salam moo wax ne laa yasmahu sawtul muazzin, nga xam ne masalan wax yéen salam mi ngi tàmbalee ci laa yasmahu sawtul muazzin. Te ku mel ne Ibnu Uyayna nettali na ko bi lafz boo xam ne mooy gën a leeral loolu Ibnu Xusayma génn na ko, mu wax ne qaala Abu Saïd ida kunta fil bawaadi farfa sawtaka binida fa inni sami'tu Rasulullah sallam yaqulu laa yasmahu sawtul muy continuer mada sawtil muazzin. Xam ne ko loolu moom moo gën a leeral. Kon loolu mooy li nga xam ne moo la dégg yéen salama, donte ne ñu bëree bëri ci fuqaha yi dañuy jàpp ne jëmmi Abu Saïd mii ci boppam moo leen salama doon wax loolu inni araaka tuhibbul xanama nanga nanga muy continuer. Xam naa kon dañuy gaawantu rek ñëwaat ci xadis bi nga xam ne moom moo ci tege ngi njëkkante waxtu wi. Moo wax ne wa haddathani an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala ida nudiya li salaati adbara shaytaanu lahu duratun xatta la yasma'a nida fa ida xudiya nidaau aqbala xatta ida thuwiba bi salaati adbara xatta ida xudiya at-taswib aqbala xatta yaxtira bayna al-mari wa nafsihi. Xadis bi Maalik mi ngi ko jëlee ci Abu Zinaad. Abu Zinaad turam moo nekkoon Abdullahi Ibnu Zakwan, mu jëlee ko ci A'raj. A'raj turam moo nekkoon Abdullahi Ibnu Hurmuz, mu jëlee ko Abu Hurayra. Isnaad bi waxoon nañ leen bokk na isnaad yi nga xam ne moom moo gën a wér. Moo wax ni salaam nee na bu fekkee nit ki maanaam bu fekkee dañuy nodd isaa nuudi li salaat, bu fekkee dañuy nodd mooy muy nodd gi nga xam seytaane day daal di daw, maanaam day daw, adbara seytaan lahu duraatun, seytaane day daw ànd ak di foroxal, maanaam di génne ay rëcc rëcc, maanaam ngelawal. Duraat li muy firi mooy loolu, maanaam mooy ngelawal. Donte war a xam wuti nañ ci ndax maanaam ci maanaam lafz bi ni mu ñëwee noonu la demee, maanaam dëmmi day daw di génne ay foroxal, wala boog xëy na loolu waxin la rek ci ne maanaam daw gu metti nga xam ne moom lay daw, nga xam ne masalan nodd moom mënu koo dégg fenn, bu ci nekk lafz bi daf koy jamte la, ndax seytaane moom ngelaw mën naa génn ci moom, ndax li ko waral mooy jëmm la joo xam ne day lekk di naan, kon ngelaw mën naa génn ci moom. Ku mel ne Al-Xaafis Ibn Hajar wax na ne amaana seytaane génne gi muy génne ngelaw moom moo ko tey, maa moo ko def ngir jubloo sabote, moo tax muy génne ay foroxal yooyu doon ngir jubloo sabote nodd gi. Amaana mu nekk loo xam ne tëyi ko, waaye tiit gu muy tiit ak ragal gi muy ragal ci baatub Yàlla bi moo tax muy daw di génne foroxal te du ko tey, comme nit ki bu tiitee rek loolu mën na koy gar.
Léegi nag boo demee ci riwaay bu Muslim am na fu mu leeral maanaam diggante bi nga xam moom lay daw, xam nga maanaam dana daw jógee fii ba bërëb sàngam. Loolu moom ñu xadis bi nga xam mi ngi ko nekk jële ko ci Jaabir, moo xam day daw xatta yakuna makaana rawxa, maanaam day daw ba àgg ca bërëb bu ñu naan rawxa. Rawxa dañuy wax ne diggante mu Madina mi ngi tolloon ci 36 ci ay mil. Mil nag wax nañ ba tàyyi ne moo ëpp kilomètre tuuti, kon diggante bu xaw naa sori, kon diggante bu bépp moom dafay maanaam du fa jege. Léegi fa ida xudiya nidaw aqbala xatta ida suwiya bisalaat adbara xatta ida xudiya at taswibu aqbala xatta yaxtira bayna al mar'i wa nafsihi yaqulu uzkur kaza uzkur kaza lima lam yakun yadkur. Maanaam nodd gi ba daanoo day dellusiwaat, buñ tàmbalee li xaam mu daal dawaat, ndax li xaam gi boo xoolee mu nodd gi benn la, baatu Yàlla gi moom lañ yëkkati, kon day dawaat lu toll ne lam dawoon. Bu li xaam gi daanoo mu daal dellusiwaat nag, tàmbalee nag nee na di jax-jaxal nit ki ba du xam li muy julli, naan ko tuddul nangam, tuddul nangam, tuddul nangam. Léegi baatub xataa yaxtira daa am ñu commencé xataa yaxtira bil kasr, am ñu commencé xataa yaxtura bil dam. Bu fekkee alxaadi yaa nee na li nga xam ne moom la mu xaqiiqoon wax, maanaam riwaay bi gën a wér mooy xataa yaxtira bil kasr, boo li muy firi mooy jax-jaxal, ma xataa yaxtira mooy xataa yuwaswis beneen mari wa nafsi, an nafsu mooy alxalbu. Waaw, bu ñëwee daal ci biir julli gi di jax-jaxal nit ki ci xolam, naan ko fàttalikul nangam, fàttalikul nangam, tuddul nangam, ci yoo xam ne sax moom nekkuloon ci xelam njëkk muy julli. Waaw, am ñu commencé xataa yaxtura. Xataa yaxtura li muy firi mooy muy almurur, maa day ñëw toq, maa dugg ci biiram xolam ba léegi benn la rek di ko jax-jaxal, naan ko tuddal nangam, tuddal nangam. Moom lay wax naan uskur kasa, uskur kasa lima lam yakun yadkur, naan ko fàttalikul nangam, fàttalikul nangam, fàttalikul nangam. Nee na xataa yadalla rajul laa yadri kam salla, nee na waa ji noonu lay nekkee ba dootul xam li muy julli. Kon nit ki buy julli di fàttaliku xalaat yooyu muy xalaat, loolu seytaane moom moo koy def ngir bëgg a yàq ak julleem. Boo demee ci Buxaari am na riwaaye boo xam ne la mu wax mooy xatta laa yadri asalaasan salla am arbaan, maanaam du xam ñetti rakkaa la julli wala ñeent wala yu mel noonu. Kon jax-jaxal yi nga xamee ne moom la nit ki di def buy julli, loolu ci seytaane ci lay bàyyi ko. Jëlee nañ ci Abu Hanifa benn masa waraaj ne ko moom dafa suuloon alal mais xamul fan la ko suul. Mu digal ko ne ko kàbbaral julli, te boo jullee maanaam nga xër ci bañ a fàttaliku lu jëm ci mbiru àdduna, maanaam fexe defal sa kem lay kàttan ba bul xalaat lu jëm ci àdduna. Nee na waa ji bi mu ko defee di jéem a muxaawala, di jéem a amuk teewlu ci biir julli ga rek, mu daal di fàttaliku alal ji fan la ko suuloon. Léeg-léeg nga dégg ko ne la man su ma fàttee dara bëgg ko fàttaliku damay kàbbar di julli. Waaw, loolu léeg-léeg nga dégg ko, moo tax Abu Hanifa tontoon waa ji lu mel noonu. Kon lu mën a xew loolu seytaane ci lay bàyyi ko. Léegi nag waroo xam-xam yi wuute nañ ci lan mooy xikma seytaane mënul dégg ak noddu ba noppi julli moom mën na ñëw, te julli nit ki ma ngay jàngal Alxuraan yu mel noonu, te jàngal Alxuraan xëy na maanaam nga ne moo gën a màgg yu mel noonu. Maanaam julli lu tax seytaane maanaam moom mu mën a dikkal nit ki muy julli te ma ngay jàngal Alxuraan di tudd Yàlla def lépp ci biir julli ga, te bu fekkee noddu moom maanaam mënu koo muñ moom, maanaam noddu moom faaw day daw ba keroog noddu gi jeex mu doog ñëwaat. Loolu war a xam wax nañ ci wax yu bëree bëree bëri bëri ngir bëgg a xam lan mooy xikma bi ci. Am na ñoo xam ne li waral mooy seytaane day daw ngir bañ a dégg kàddu kuy noddu ba tax ëllëg yi may xam mu koy seeral. Parce que nga xam ne ko ma xadis bi ñu jàngoon léegi ci ginnaaw mooy lépp lu dégg kàddu aji nodd ëllëg ñoo xam ne da koy seereel, waxoon na jinnun wala insun, seytaane jinn la. Léegi ngir bañ koo dégg ëllëg ñoo xam mu koy seereel lu baax, loolu moo tax muy daw ngir bañ koo dégg. Am na ñu wax loolu. Am ñoo xam ne nodd li ko waral mooy ay baat la yoo xam ne lépp luy xeet tawaay daf ci dugg. Te naka noonu it fiihi idhaaru zahair islam, maanaam mboolem xeeti man li tekkale l'islam mi ngi ci biir ngir mi ngi ci biir nodd. Te naka noonu ki nga xam day nodd it maanaam seytaane moom mënu koo jax-jaxal ngir lan baatu Yàlla bi nga xam ne moom lay tudd mënu koo jax-jaxal. Loolu moo tax naagu gi muy naagu ci moom nag moo tax muy daw jóge foofu fépp. Am na ñu wax ne li ko waral mooy noddu dafa nekk ay baat yoo xamee ni maanaam ay baat la yoo xam ne mi ngi bokk ci gën kaa màggi zikkar, maanaam baat la yoo xam ne min afdali zikri, tey baat la yoo xam ne yu fixé wu la nga xam ne dee su ko doole, dee su ko wàññi. Te tamit maanaam ni mu ñëwee rek noonu lañ koy defee, maanaam nit ki bu koy def faaw maanaam na mu rotee nañ ko yoonalee moom noonu la koy tuddee. Léegi masala wuuteeg lu mel ne julli, mel ne julli moom donte moom xëy na lu màggale jàngal xam ma ngi ci, waaye nag ñu bëree ba dañ ciy sàggan ci di ko def neneen noo xam ne bokkut ak nañ ko defee dëggantaan. Loolu mooy seen différence ñoom ñaar. Xam ne kon bu fekkee lële moom kee ma ngi koy defee nam ñëwee, loolu moo tax seytaan du ko ca mënal dara. Bu fekkee benn ak moom bëri na ñu ciy def leneen loo xam ne bokku ci, moo tax seytaane di am kàttan ci ñoom.
Loolu kii wax mooy Ibnu Abi Jamra, moom tekki ne kon masalan dañ ci déggee ne kon julli bu fekkee nit ki joxee na ko nañ ko war a joxee dëggantaan, kooku seytaane du ko mënal dara ca biir julli ga. Ku mel ne Ibnu Battal wax ne amaana seytaane wala boog xadis bi dafa ñëw ngir di wattandikoo nit ki muy génn jàkka ji ginnaaw bañ noddee, ngir lan loolu koo def kon day nuru nuru seytaane mi nga xam ne moom day daw ci waxtu wa muy dégg ak noddu. Ibnul Jawzi wax ne noddu dafa nekk benn melo woo xam ne seytaane maanaam daf koy déranger, ndax la nodd dafa nekk mbir moo xam ne ngir sal mënu caa dugg ak càggante mënu caa dugg, ndax lan maanaam nafsu amu ca place, wutee nag lu mel ne julli xam ne nafsu ma nga ca yëpp ma nga ca, moo seytaane di mën a ñëw di buruxlu di la jax-jaxal ak yu mel noonu. Moo tax ñoo ne noddu mbir la moo xam ne jax-jaxu seytaane mënu caa tabbi. Ak yeneen wax yoo xam ne yu xaw a bëri la ci jéem a xam lan mooy seen lan moo nekk ci noddu ba seytaane mënu koo dékku, te julli nit ki buy julli ma nga jàng Alxuraan seytaane day ñëw di ko jax-jaxal. Waaye li mën a xaw baatu dañ ci déggee nañ ci ne zikru moom zikru mooy tudd baatu bi Yàlla, allahu akbar allahu akbar, wala boo neexee zikkar yi seytaane mënu koo dégg te fu mu ko déggee day daw. Léegi nag xam nañu wax ne maanaam lii maanaam mooy nodd gi nga xam maam moom moo ko jagoo, muy nodd bu fekkee nodd gi nga xam dañuy nodd ngir woote jëm ci julli ga di yëkkati baatu Yàlla bi ngir xam ne waxtu bi tàbbi na. Waa am na ci salafu saali ñu ci déggee lu gën a sori loolu, mooy jëmmi alfaaz yi képp moom moo ko waral, maa jëmmi alfaaz yi képp moom mooy li nga xam ne mooy dàq seytaane. Masalan kon nit ki ma xataa bu fekkee nekkul di woote jëm ci julli, bu fekkee day tudd baatu Yàlla yi di wax allahu akbar di noddu, seytaane yi du ko mën a dékku, day daw. Loolu nettali leen ko ci ku mel ne Zayd ibn Aslama nga xam ne moom ab taabi'i la. Imaam Malik moo nettali ne Zayd ibn Aslama bi nga xamee ne dañ koo fal ci maadin Bani Sulaym, maanaam ay maadin yoo xam ne ay mbell yoo xam ne ngir gi ñuy wax Bani Sulaym ñoom ñoo ko moomoon, ñu fal ko moom mu war koo jiite, war koo saytu. Ne dafa nekkoon bërëb boo xam ne jinne yi liñ daan sadd nit ñi foofu dafa bëri, maanaam li nga xam ne mooy sadd maanaam seytaane yi liñ daan fàdd nit ñi wala boo di leen solo ca bërëb boobu dafa bëri woon. Zayd daal di digle ne nañ fa noddu te yëkkati kàddu gi bu baax a baax. Ne bi ñu ko defee nag ci lañ gis ne maanaam jinne yi dem nañ. Imaam Malik tekki ne loolu de Zayd def day lu rafet la, ajabani zalika min Zayd ibn Aslama. Daane kon moom dëggal na ko ci loolu nga xam ne ci la def. Naka noonu jëlee nañ ci Seydina Omar it moo wax ne fa ida xashitum shay'an min zalika fa adinu bi salaat, maanaam xaw naa gudd sax, waaye dafa wax ne bu fekkee da ngeen a dégg dara ci lu mel noonu, maanaam xeete yi jinne yi mel noonu, na ngeen nodd, fa adinu bi salaati, maanaam mooy na ngeen nodd. Muslim yi nettali na ci saxiixam mu jëlee ci Suhayl ibn Abi Salih moo wax ne baayam di Abu Salih dafa ko mas a yebal ci giir gi ñuy wax Banu Aadisa, mu ànd ak benn xale. Ne ba ñëwee ba ci yoon yi benn waay daat koy woo, fanaadaahu munaadin min xaa'itin bismihi, benn daat koy woo ci aw turam ci am miir, maanaam miir wax da ko romb. Ne bi mu yëgee ci kaw miir daal di xool gisul dara. Ne bi mu ñëwee daal koy nettali baayam nag, baayam na ko bu fekkee da ngaa yëkkati lu mel noonu na nga yëkkati sa kàddu ci noddu, maanaam na nga noddu. Ndax dégg naa Abu Hurayra muy wax ne dégg na yéen salaam moo wax ne inna shaytaana ida nudiya bi salaati wala walahu xusaasun, muy xadis bii nii. Seytaane bu fekkee dañuy noddu day daw wala hu xusaas. Xusaas nag am nañu jàpp ne mooy duraat ga nga waxoon léegi, am ñu jàpp ne maanaam mooy taruk daw, daw gu métti métti lay daw. Kon boo xoolee Abu Salih moom dégg na wala ci am mooy ne maanaam nekkul ne mooy li xam wala boog mooy noddu nga xam ne dafa jagoo rek woote jëm ci julli, waaye jëmmi nodd bi chaque la xam rek day dàq seytaane. Kon xëy na mënees na taxalu foofu insha allahu taala, bu ñëwaatee daal di jàllaat ci li nga xam ne moom moo ci tegee. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.